Li ci gën a fës, yëf yaa ngi gën a doy waar ci mbirum gaal ga suux ca Mbuur te yeboon ay nit ñu doon mbëkki. Li mu néew yi feeñ jóge ci 9 yegg ba ci 24. Waa Mbuur yi sëngeem jamono ji daañu fa dem ci njëlbeeni xibaar yi, fekk sunu ndaw lañ fa toogal di Ndeye Mati Dieng. Beneen nu mbir di mbirum accident bu metti ba am démb ca Njama Fall boru Ndangal ma, ba 16 nit ñàkk seen bakken. Xamuguñu xam ne ñàkk xàmmee néew yi nag jafe lool, tax sax ba melokaan bi waral ñu de fas yéene ne jullee jébbaleen seen borom ca sëg kër gu mag ca Diourbel. Kenn ci ministre Macky Sall yi woon di maître Moussa Bocar Thiam ñaaw lu nguur gi di leen di tere ñu génn réew mi. Mu wax ne gisul lu fi jar daw ñoom ñooñu, ndax nag dañu war a toog assumer seen i jëf. Di ngeen ko dégg moom maître Moussa Bocar Thiam. Premier ministre bi fi woon moom Amadou Ba xam ne démb ne mi ngi ci tànku demal boppam, taxawal partem di Nouvelle Responsabilité. Ay borom xam-xam ci wàllum politique ne am na ay chance, wante fokk mu takk fitam, ñeme kook ñàkkanteeg ñi fi ne. Gëstu Salimata ci xibaar yi daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, ñëw ak ñeen ci xibaaru gàmmu gi, journal di gàmmu ak Nafissatou Silla. Mu nekk li ci gën a fës ne suñu ci ay faram
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak mbir mu doy waar xew ca Mbuur, di gaal gu yeboon ay nit ñi doon mbëkki daal di suux. 9 néew la ñu gisoon démb, waaye lim bi yokk na bu baax a baax, ndaxte am na lu toll ci 15 néew yeneen yoo xam te ne gis na leen tey jii. Ñu ngi ci téléphone bi ak Ndeye Mati Dieng. Ndeye Mati, ñu ngi lay nuyu. Allo Ndeye Mati, ñu ngi lay nuyu. Mel ni lim bi yokk na bu baax a baax ci mbirum gaal googu la.
Ñu bees ba ñu yóbbu leen ci morgue bi. Nii nii génnewaat nañu ñeent yoo xamante ne oto sapeur bi la ñuy xaar ñu ñëw pour ñu mën leen génne ci géej gi. Ba ci démb neuf la woon, démb mu nekkaat cinq, tey ji gisaat nañu encore 19 corps yoo xamante ne njóobu mu ngi nii, 15 yóbbu nañ ko, yeneen quatre yi mu ngi nii ñuy xaar oto sapeur bi taxaw, ñu daal di leen di mën a génne yóbbu leen. Ñu bokkoon ci gaal googu nga xamante ne dafa doon dem depuis le 8, mu doon dem Espagne, daal di suux. Néew yi nag jamono ji waa sapeur dañuy toog ba si yàgg rek, nappkat yi woo leen ñu leen gis nañu néew fii, gis nañu néew fee, ñu dem jël andi.
Nekk kon lu doy wax. Kon ñu bàyyi la nga toppal ñu ko, Ndeye Mati Dieng nekkoon en direct foofule ca Mbour. Ki nga xamante ne nag mooy jaraaf bu quartier Tefes foofu ca Mbour di wax ndaw ñi ñu moytu géej gi, seen bakkan di ci des. Moom sax sàkku na ñu bañati nag di leen di làq, ku ci gis ku bëgg a dem ñu daal di leen di yoole. Dañ koy déglu moom jaraaf Badou Ndoye ci micro Ndeye Mati Dieng.
Kilifa yi nañu téye njaboot gi te ñu wàññi dem bi, ndaxte yoon su baaxulee da nga koy bàyyi. Dëgg la, am na ñu nekk Espagne di génne seen palaat yu neex, ku nekk defee noonu la mel, te am na ñoo xam ne ña ngi ne see mucc ñibbisi. Yàlla nag mooy dogal, wante lépp lu waay di def da nga war a tàggu kilifa ba mu yebal la nga soog a dem. Wante jamono bi doy na waar, te ku nekk dégg na liy xew. Yal nañ ci Yàlla musal. Ñàkk sa njaboot métti na, wante lépp loo gis rek dañ koy waxtaane. Xale yi, na ngeen muñ te toog. Fépp fu ay nekk sa wërsëg war na la fa fekk. Te géej gi yal na ko Yàlla naatal si jën ba ku nekk sam xel du dem feneen fu dul toog si dëkk bi ngay liggéeyee. Te képp koo gis mu nekk ay gan yori saag ñëw si dëkk bi, na ngeen ña moytoo fat, ndaxte ñooy dugg si gaal yi di doole rajaxe xale yi ñee ànd di dem. Ba bootam saag xewee la àddina yàqu. Dina am ñoo bari ñoo xam ne di nga leen gis si dëkk bi ñay booti saag di wër di dem, te ñu ngi wër gaal gu ña demee, te ñooñu doo leen xam guddi, doo leen xamee bëccëg. Dëgg la, am na ñoo xam ne dëkk bu nekk la nit di jóge nag. Am na ñoo xam ne tam du ñuy mool, te géej da nga koy jàng mokkal ko soog a mën a féey, wante ku mën la féey foo daanoo ci géej dee.
Kumta fay foo daanoo ci géej di kàddu yi jaraaf Badou Ndoye di jaraaf bu Mbour. Ci mbir moom la ñuy des ba léegi, maître Abdoulaye Tall bokk ci parti Pastef, dëkk foofu la ca Tefes, moom métit lool li nga xam te ne xew na foofu la nga xam te ne fa la dëkk. Mu métit lu ko woo tamit ndaw ñi ci ñu ànd ak seen xel. Dañuy déglu ay kàddoom ba léegi moom maître Abdoulaye Tall ci micro Ndeye Mati Dieng.
Barki démb ak léegi li fi génn ci ay corps sans vie mat na 24 jàpp 25. Nee nañu jamono ji may wax ak yéen am na ay corps déjà yoo xam ne nii immobilisé nañ, maanaam gis nañ leen ba takk leen ay bouée pour immobiliser leen. Pour wax la rek ne la métti na trop, tiis na trop, diis na trop. Ba tax na may ñaan askan wi ñu delloowaat seen xel te arrêté lii ñu nekkee. Europe, Espagne bu gënoon a neex Afrique, ñoom duñ jóge seen i dëkk di dem ci yeneen dëkk. Dañuy waxante nag dëgg, wax ne dëgg gi mooy naam état war na def kéemtalaay kàttam pour Anticiper, waaye population yi tamit war nañoo jàpp ci liggéey bi di dénoncer. Képp kuñ gis ne yaa ngi waaj a tëgg gaal wala yaa ngi ci taxaw di tëgg gaal, ñu dénoncer la ba nit ñi yemale ko. Gis nañ ni police ak gendarmerie ak armée ñu ngi ci def liggéey bu am solo, parce que bëri na ay gaal yoo xam ne ni Saint-Louis ba Casamance, jaar Gambie, Mbour ak Kafountine, gis nañ ci ñu ngi ciy def liggéey bu am solo di par l'anticipation, la prévention. Ñu ngi arrêté ay embarcation yoo xam ne bu ñu leen bàyyi woon, xaj na dinañ génn réew mi te kenn xamul lu ñu dajal ci yoon bi. Di rafetlu seen liggéey, di leen ñaax ñu continuer si. Waaye nag di ñaan population bi encore une fois, di leen ñaan ñu ressaisir ba pare ñu jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi, ñu gën a mën a endiguer sa problème. Jàppale gi mooy ñu fexe quartier bu nekk mu amit comité de vigilance, fexe population yi elle-même di dénoncer li nga xam ne moom la ñuy constater, di ko gis. Ku ñu njort ne yaa ngi waaj a tëgg gaal, ku ñu njort ne yaa ngi ut ay candidat, ku ñu njort ne yaa ngi jënd carburant wala leneen boo xam ne ni njort nañ ni foofu la jëm, bu ñu la dénoncé, enquête dina xamal ni foofu la jëm, ñu arrêté ko. Sinon rek, li ma wax léegi mooy l'immigration clandestine est en train de décimer notre jeunesse. Te li si gën a mitti mooy ay góor, ay jigéen, mais ay xale nga siy gis.
Mu nekkoon maître Abdoulaye Tall, yor kàddu ko parti bii di Pastef, dëkk tam foofu la ca tefes fa nga xam te ne fa la mbir mi xewee. Ñu fàttali ne waa ji nga xam te ne nag moo yoroon gaal gi di bëgg a yóbbu xale yi, moom nag jàpp nañ ko, mi ngi jamono ji ca section recherche gendarmerie bu Saly. Meneen nu mbir mu doy waar di accident bu metti am démbo ca Ndiama Fall, fu soriwul dara Ndangal ma, foofa ca diwaanu Bambey. 16 nit ñàkk seen bakken gannaaw benn camion bu mbëkkanteeg benn bis sax daal di fay jaaree daal di takk. Tax nag ne néew yi xàmmee ñan la jafe na lool, waral sax ba procureur nag ci xibaar dafa santaane na sax ñoom ñu daal di leen jullee denc leen ñi nga xam te ne ñooy néew yooyu le ca sëg kër gu mag ca Diourbel. Leeral yeeg Babacar Diouf.
Kenn ci 16 nit ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci accident bi nga xam ne moom moo am démb ci Ndiama Fall, mënuñu ko ràññeet la ne kii la. Métitu accident bi ak lakk-lakk yi ci mujj jot tax na ba loolu kenn mënu ko def. Bu lii amoon nag, procureur de la République da doon joxe autorisation ñu denc leen ci benn barab, wante ba fi ñuy waxee ni benn kayit bu jóge ci procureur gisaguñu ko muy màndargal loolu. Te sax information yi ñu mujj a jot dañ ñu xamal ne fi nga xamante ni mooy parquet bu Diourbel de benn demande bu mel noonu yegsee gu fa. Ñenn ci ñi nga xam ne ñooy jege ñaale ñi nga xam ne ñoom yaakaar nañ ne seen mbokk bokkoon na ci oto bi nga xam ne moom moo lakk, ñëw nañ fi nga xamante ni moo di hôpital Heinrich Lübke bu Njaareem, bëgg ràññee seen mbokk wala seen jegeñaale bu bokk ci accident bi. Wante ba fii dafa mel ni loolu mënta nekk. Ñenn ñi sax ñu ngi ne dañu nara suul leen ñoom ñëpp tey jii ci armeel yu kër gu mag ya nekk ca Njaareem. Wante ci morgue hôpital Heinrich Lübke bu Njaareem day fu mu nekk nii askan waa ngi fa fees dell, ku nekk bëgg gis ki nga xamante ni moom nga bokkal wala sax lu bokk ci moom, wante dafa mel ni loolu mënta nekk. Accident bi nag, ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci loru yóbbu nañ leen ci structure sanitaire yi nekk ci Thiès, di leen fa continuer di faj. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Ñi nga xam te ne ñoo am lakk-lakk yu metti ñu war leen faj, am na jot na nag ñu taxawal benn centre national boo xam te ne ñoom lañ koy jagleel. Loolu nag di xalaatu ki nga xam te ne mooy professeur Mactar Mbacké Leye. Moom tamit mu wax ne li nga xam te ne moom la ñuy fay pour test ADN war nañ ko mën a wàññi ci réew mi, ak tamit ni ñuy joxe lii di certificat médicaux yi, ñu fexe daal parce que bi mën cee jot. Loolu yëpp nag mi ngi ko fësal ci téeréem boo xam te ne mi ngi ko tuddee Violence faite aux filles et aux femmes au Sénégal. Dañ koy déglu moom professeur Mamadou Mactar Mbacké Leye ci micro Babacar Diouf.
Formuler ci ay recommandations yu am solo, te rawatina loolu nekk priorité aujourd'hui pour le système de santé, mooy maanaam ñu tabax fonctionnel ko benn centre boo xam ne dinañ jël en charge mooy ñu lakk. Waaw, yi lakk dafa compliqué, du kenn nit doo nga ko mën a traité, du benn spécialiste dong moo ko mën a traité. Te loolu dafa war a am benn centre national, maanaam du nekk sa ci biir hôpital, mais centre bu national lay doon boo xam ne day jël lépp loo xam ne lakk-lakk la. Bien que nag hôpitaux yi am na genre unité, mais amul doole ba mu war a am te fonctionné wul nan ko gën a soxlaa ci fonctionnement. Te bu nu amul doole yéen mën a am, du nu mën a traité li ñuy wax lakk-lakk yu metti di. Donc moo tax ñuy ñaax lool ci centre de prise en charge des brûlés au niveau national, ñu am fi benn centre au Sénégal. Beneen bi mooy maanaam ñu gën a tàggat médecins yi ci ni ñuy bindee certificat médical, ndax certificat médical dafa doon lu am solo. Médecin bu ne certificat médical bi dara amu si, donc dàq na sax ñuy suivre kenn, parce que c'est en matière de violence, certificat médical boobu mooy permettre ñu xam la gravité des lésions.
Wala lan moo xew si nit ki, lan moo ko dal ak loolu. Certificat médical mu am rigueur, bana am benn complaisance. Beneen bi nga xam ne tamit jël wax nañ ko si recommandation yi mooy mbiru siif dafa bëri, te état du Sénégal def na si effort yu bëri, mooy maanaam dem na ba criminaliser ko. Mais nag boo koy def tamit, faaw nga jox nit ki ay mandarga yu mu mën a sukkandiku pour wax ne kii moo def. Te loolu tamit dafa am solo. Hormis test ADN, surtout nit ku rey nit, mën nga def prélèvement yooyu dafa am solo, te police scientifique mi ngi siy def liggéey bu am solo, mais faaw ñu gën leen a dooleel. Beneen bi, test ADN tey boo bëggee xool même defi ko dafa cher, 350 000 dafa cher. Moo tax nag faaw tamit ñu gën kaa subventionné état bi pour que nit ñi mën a gën a am accès si loolu.
Mu nekkoon professeur Mamadou Mactar Mbacké Leye, bind téere bi jëm ci wàllum siif yeeg yooyu, violence faite aux filles, aux femmes au Sénégal. 1 heure tegal 11 minute ca Ourossogui ak Kanel nekk ca Fouta.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di topp gu nguur gi bees gi fi nekk di topp ay nit ñoo xam te ne dañoo njot ne dañoo luubal alal réew mi. Ci loolu sax ñu tere yenn ci kilifa yu fi nekkoon ñu daal di tukki. Bi ci mujj nag di Abdoulaye Seydou Sow, nekkoon ministre urbanisme, bokk ci fédération football. Loolu nag ki nga xam te ne moo nekkoon ministre communication ci jamono yi Macky Sall di koy naqarlu, mais maître Moussa Bocar Thiam ne loolu teguwul ci yoon, ndaxte lu ni mel boo koy def da nga koy yónnee ki mu soxal kayit, te loolu amul. Rax si dolli tamit nee na ñi nga xam te ne ñoo fi nekkoon ministre ak DG waruñoo daw, dañoo waroon taxaw assumer lépp loo xam te ne def nañ ko ci seen yorin. Dañ koy déglu moom maître Moussa Bocar Thiam.
Dogal boobu daal, li ma si njëkk wax rek en tant que avocat, avocat fii ci Sénégal, avocat fële ci France, mesure bi dafa nekk dogal boo xamante ne dafa xaw a doy, parce que constitution Sénégal ak charte réew mi ak loi wu Sénégal moo wax ne ni ku ne am nga sañ-sañ dugg ak génn sa dëkk comme nu la neexee, dem fu la neex ak nu mu la neexee ak saa yu la neexee. Donc fekkee nag léegi nag nguur gi, mooy état du Sénégal, dafa jël décision pour tere ñenn ñi ñu génn dëkk bi, il faut que d'abord que ñu notifier ko, ñu wax ko nit ki, ñu yëgal ko nit ki que yow dañ laa tere génn dëkk bi. Te tere boobu génn dëkk boobu, il faut que décision boobu nekk une décision administrative. Fekkee décision administrative la, décision administrative boobu dañ ko war a war wax ko nit ki, wax lan moo tax ñu tere la génn. D'abord ñu informer la ba pare, wax la lan moo tax ñu tere la génn. Fekkee d'accord ci, mën nga dem saisir la justice, wala justice ci boppam jël dogal ne la tere la génn dëkk bi. Te boobaa aussi justice dina la wax ne lan moo tax mu tere la génn dëkk bi. Te boobaa yow tamit di nga mën dem saisir tribunal pour sa àq ak sa yelleef ñu mën ko sauvegarder. Nit boo nekkee ministre, nekk la plus haute autorité dans un ministère, yow nga gérer, yow amoo pour intérêt di taw di génn dëkk bi. Parce que man mu dans l'histoire du Sénégal musuma dégg, musuma gis 1960 ba 2024 ministre bu gérer jël ay bagaasam daw génn réew mi.
Mais li ngay wax tam yenuwul maana, ndax tamit nit ki mën na xamal boppam ne am na lu mu def ci wàllum gestion, xam ne dañ koy topp, mu daal di daw génn réew mi.
Waaw, ma ne nañ ma wax rek ci Sénégal na ma wala ñu folli ko, ministre bi génn jël ay bagaasam daw exilé wu génn réew mi, musul am.
Mu nekkoon maître Moussa Bocar Thiam di ministre communication bu mujj ci nguur ak Macky Sall, nekk tam maire bu Ourossogui nekk ca diwaanu Matam. Fekk nag jamono jooju waa parti Awalé bu docteur Abdourahmane Diouf, ministre enseignement supérieur, ñoom li ñu gis moo di ne képp ku lekk alal réew mi da ko war a goqi. Tax sax nee na ne ànd nañ ci li ni nguur gi di topp ñi nga xam te ne ñoo lubal alal réew mi, su ko defee ñu daal di koy génne, def li war ci ñoom. Dañ ci déglu Almami Baro Fall, délégué départemental Awalé, ak Fatou Mbow.
Tey ñu ngi koy won suñu soutien ci li nga xam ne dafa jóg pour def ko. Xam ngeen ne député yooyu nekk ci assemblée bi te nga xam ne ay majorité bi ñoom muy waa Benno Bokk Yaakaar, ngeen xam ne dañu contre nguur gi fi nekk. Bëgguñu dara loo xam ne gouvernement bi dina ko def pour tas institution yooyu, parce que ñoom seen intérêt personnel rek lañ bëgg a sàmm, mais sàmmuñu intérêt réew mi. Di jàppale le premier ministre Ousmane Sonko ci li nga xam ne jóg na pour taxawal ko, muy saytu alalu réew mi fuñ ko dugal. Ñu ngi koy wax ne mu ngi am suñu soutien ci wàll woowu, parce que réew mi foog ñu xool alal ji fan lañ ko ñi fi nekkoon dugal. Xam ngeen ne jamono ji ñu toll nii, Sénégal dafa soxla alal ju bëri pour mun a suqale koom-koomu réew mi. Donc alal jooju ñu soxla nag, duñ ko jëlee fenn fudul suñu alal ji nga xam ne moom lañ amoon ci biir réew mi, ay nit jël ko saax-saaxe ko. Donc tey ji dañu bëgg ñu gëstu alal jooju fan la jaar. Bu loolu weesoo, Awalé dafa bëgg képp koo xam ne doomu réew mi nga, nga jàppale président de la République ba nga xam ne li mu soxla pour.
Pour projet bi mu tëgg pour réew mi mu mun ko matal.
Mu ne woon Almami Baro Fall, di délégué départemental parti bi di Awalé ca diwaanu Kaolack. Fekk nag ki nga xam te ne mooy Amadou Ba, moom daal di fësal génnam ci APR. Li mu bëgg nag mooy taxawal parti bu bees, Nouvelle Responsabilité. Ñi nga xam te ne nag ñoo bokk ci waa APR, kenn rawatina si seeni cadre, ki nga xam te ne mooy Samba Ndong, di responsable APR, nekk tam membre ci ACCT. Moom nag nee na loolu lu wàññi dara seen parti bi. Li muy wootee rek mooy ñi nga xam te ne ñoo gëm Macky Sall ñu gën ko gëm, taxaw ànd ak moom. Moom Samba Ndong doonoon tey ganu ko RFM Matin.
Man de lu ma koy ñaanal rek na ngelawam nangu. Man APR la, moom la mos a doon te moom lay mos a doon. Macky Sall mooy sama leader. Macky Sall mooy ki tax ma def politique. Wax ju ñaaw ak wax ju bon ak débale xamewuñ ko loolu tax duñ ma ko xamee. Lu ci am solo nag mooy képp koo xamante ne danga nekkoon ci Macky, ci président Macky Sall, nga amoon benn parcelle du pouvoir bu gën a ndaw, mu confère la ko à partir de son pouvoir, yow war nga am ngor, war nga am code d'honneur bu la animé pour que nga mën a rester dans l'opposition avec l'APR, avec le président Macky Sall.
Ñu gis ci wetu Amadou Ba responsable APR yu bëri nekkoon ñëw di ko gunge. Est-ce que ragaloo leen tey ñu affaiblir seen parti, puisque seen leader Macky Sall moom nekku fi?
Xam nga ñun kenn mënuñu affaiblir. Fu ñu jàpp ñu gañe, ñu ngi fay jaar ba tey. Te incha Allahu rabbi, élection yi nga xam ne dañ koo dégmal, gars yi dañ xam ne ñun duñ ay nilaar te yàgg nañ di def politique. Ci am solo nag, képp koo nekk rek, foo mënti far rek, na nga ko assumer. Waaye ñun Macky Sall lañ, moom la ñuy àndal pour toujours. APR mooy suñ parti. Lépp lu mu créé Macky Sall, man maa nga ca daq ci rip nag, parce que awma ci benn demi mesure, parce que man loolu lañ ma yaree.
Mu nekkoon Samba Ndong, bokk ci parti bi di APR, di responsable APR ca Biscuiterie, bokk tam ci ACCT. Tey moo doonoon ganuk Fama John ak Youssouf Bodian ci RFM Matin. Des ci mbirum Amadou Ba ba léegi, démb nag la daal di fësal ne léegi day samp ndëndam, taxawal parti boppam. Moom nag loolu la bëgg. Ay gëstukat ci wàllum politique ne naam lu baax la, am na chance, waaye nag foog mu gëm boppam, daal di tamit am fit. Salimata.
Muy jëlu kàddoom gu njëkk ci kanamu ay nit gannaaw bi nga xamante ni lajj na ci élection présidentielle bi ñu génn, Amadou Ba ni dafay taxawal ab parti politique am. Bu ñu sukkandikoo ci Assane Samb, ni génn gi mu def, defu ko rekk ngir lu ko neex, dafa natt bu baax li xew, rawati nag tasuk Benno Bokk Yaakaar.
Mais à côté maintenant am na yeneen problème, parce que xam nga moom day tibb ci sàq APR, te loolu dafa APR dafa am borom, muy premier adversaire am Macky lay doon, parce que Macky du ko bàyyi muy jël ay nitam tout le temps. Donc foofu dina am xeex. Régime bu bees bi ay jeunes lañ, bokkuñu ak génération Amadou Ba, te jeunes yooyu bu ñu réussir, pratiquement dañuy envoyé à la retraite ancien yëpp, du Amadou Ba rek, mais ñoom Idriss Seck, Khalifa Sall, et cetera. Mais su fekkee nag dañoo cuune, def ay erreur, plus ñuy multiplier erreur yi, plus nit ñi di rëccu li ñu buñ fi bàyyi woon mag ñi.
Taxawaay bi nag lu ñu war a rafetlu la, ndax fi mu toll nii politique bi mën na cee am dara. Babacar Dione di directeur publication bu journal Le Quotidien xalaatee nu ni mel.
Amadou Ba, li mu def démb dafa ñëw benn moment boo xam ni kat jeu bi politique bi, surtout opposition bi, dafa xaw a calme. Bon, am na ñuy génn di wax, tontu, mais booy xool gisaguma ténor boo xam ne buy tax ñu wax, boo xam ni def na sortie, génn na. Te pourtant nag dafa mel ni élection législative yi mi ngi jege, donc moom marqué na benn avance. Loolu am na solo. Ñi ko doon xaar lu muy def, donc wane na ni déjà mi ngi ci opposition ba pare, wane marqué na empreinte am. Donc ñi ànd ak moom ak ñi bëgg a ànd ak ñoom xam nañu ni kat ah, Amadou Ba jóg na.
Amadou Ba moonte ne de am na ay chance bu bëri am ci ndam, wante nag foog mu dëggal boppam, ndax politique dangay wàcc jàkkaarloog askan wi.
Amadou am na expérience boo xamee ni loolu mën na koy, mais nag yàggul def politique, parce que si Macky Sall la ñu gisee mu def politique, am ay responsabilité si Benno Bokk Yaakaar, ba nga xam ni am na loo xam ni war na koo gën a wane si politique. Te li ñuy xaar si moom nag surtout mooy détermination.
Waaye li ci am solo daal mooy moom capacité bi mu wane ci organisation, ci liggéey sur le terrain.
Ak convaincre les Sénégalais, changer, xool ay stratégie yi muy teg, yooyu dafa am solo ci may ko chance ci ëllëg si biir mu mën a gagné.
Amadou Ba démb ci bi muy jàkkaarloo ak askan bi ni nar naa taxawal parti politique, yamu ca nee na nag képp koo xamante ni am nga ci wàll dana sol dàllam seeti la ngir yëf yi mën a yemb.
Salimata Aw, xibaar bi ñu topp léegi nii jëm ci Daaru Musti. Tey nag askan wa bëggoon a wane seen naqar ci kàddu yi nga xamante ne Cheikh Oumar Diagne yëkkati na ko di ŋaññ tarixa yi fii ci Sénégal. Ñoom nag nee nañ leen bëggoon wane seen mer, waaye nag gendarmerie moo ñëw ci dëkk ba fees fa dellu tere leen bépp ñaxtu di loo xamante ne nag ñu ngi koy naqaru di nekk laa ñu ci àndaat ak yéen si yeneen i xibaar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ci wàllum marché bi ak njëkk yi nga xam te ne seer na, daanaka lépp yokk fi mu toll nii, soble, pomme de terre, carotte ak ndawal yi di loo xam te ne nag jural na njàqare ñi nga xam te ne ñooy jigéen ñi dem marché. Reportage Oumou Kalsoum Ly.
Marché Gueule Tapée ngi fees dell ki nit ci suba si. Ci yoon yi nag, table yaa nga rang, fees dell ki légume, rafet lool ci gis-gis. Mère Fatou Ndiaye di jaaykat ngi xamal ni fan yi lépp a cher ba tax na ngir mu génn ci sax dafay metti.
Carotte moom 3000 la ñu wax caaray. Léegi yow boo ko jëndee caaray 3000 doo ko mën a jaayaat.
Suuf bi?
Bi moom ñu ngi jaayee saaku 15 000.
Kii bi fu mu yem pataat. Famille verte bi nag ñoom concombre rek yooyu.
Yëpp a seen instant bi gàmmu gee tax.
Ah, gàmmu.
Kaani salade moom ñu ngi jaayee 2500.
Soxna moom di ñu xamal ni jaay na lu tollook 2000, tey mënut a fexe ba am lépp lu mu bëgg.
Mi daal mi ngi nii cher ba jaaxal ñëpp ak nawet bi nii doo xam looy jënd. Wax dëgg Yàlla cher na trop. Tey dañoo xëy carotte gi ñëw nekk kilo 3000, benn carotte 200. Xam nga loolu métti na fi réew mi toll nii. Seen doole mat mun nga am exemple benn 3000 francs boo ñëwee ndugg rek lay yem, doo am jën, doo am ndawal li cher na, yàpp kilo 2 4200. Xam nga ak fi réew mi toll métti na trop wax dëgg Yàlla. Sag rek la ñuy demee ak sutura, surtout ñun jigéen ñi. Lu ñu jox rek loolu la ñuy demee. Day nekk di yoon bi di traîner di jaabante parce que li mu yor matul te bëgg na jëm am lu mu yóbbu këram. Métti na de.
Bu ñu waxee ci ñàkk légume bi nga xamante ni jamono yi metti na lool, ndawal li moom it yokk na njëkk buñ sukkandikoo ci kii di Mamadou Jàmba di jaaykatu yàpp.
Kilo jëllu.
Instant ñun kilo yàpp soo ko jëndee 3200 abattoir nga fay ko transport nga ñëw mënoo ko jaay 3000 wala 4000. Il faut nga jaay ko pour nga mën a am dara. Mais ñeneen clients yi day ne amuñu lu ñuy yokkee, 4000 lañ koy jëndee te loolu arrangé.
Jamono yi nag peñe ndugukat yi diisatul fi ci Ndakaaru, te li ko waral bokk na ci yokkute gi am ci njëg yi teg ci jafe mu nekk situation boo xamante ni jigéen yu bari ñu ngi jàpp ni metti na lool ba jéggi dayoo.
Situation bu métti lool ci jigéen ñi, rax si dolli soble si waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy yëngu ci mbayum soble ca diwaanu Thiès di dalal xel yi. Neen nag ci lu jëm ci gàmmu gi soble dina doy sëkk, ndaxte am nañu lu toll ci 1000 tonnes yoo xam te ne mi ngi jamono ji ñu denc, kon benn jafe-jafe ju ci am. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop.
Tey jii ci marché central bu Thiès ñu gis ne camion yaa ngi ñëw di wàcce ay saakuy soble toll ci ay tonnes. Ali Ndiaye mi yor wàllu jokkalante bi ci interprofession oignon nee na jamono yi bu kenn xalaat ne soble dina manqué ci gàmmu gi, ne nag soble bi mi ngi na fi xuus fii ci Thiès.
Yaa ngi nii, maa ngi nii, yaa gisal sa bopp. Soble baa ngi disponible na. Bu noon am 25 camions, nañ am 30 camions par jour. Loolu mille et quelques tonnes la, mais loolu ñun mënuñu ko lekk. Rassurer les autorités du Sénégal, mais rawatina les consommateurs ak commerçants yi nga xamante ne tey ñu ngi ci dëkk bi wala ñu ngi ci réew mi, rawatina nag gàmm gi nga xam seen ci leen jublu. Tey Touba Mbacké recevoir na 4 camions de 1600 sacs. Ndar recevoir na 2 camions. Thiès maa ngi fi tey recevoir na 4 camions. Thiès tey jii nii defe naa yéen a ko gisal seen bopp. Nga ñëw nga dem Kaolack recevoir na 4 tey, nga dem Louga recevoir na 2, nga dem Tamba recevoir na 2, Kédougou recevoir na 2, Potou dese nañ soble.
Moom mii de nee na li nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ñenn ci ay nit di yëkkati ne soble bi du doy, waaye gis nañ ne lii ñu fas yéene def indi soble jële ko bitim réew indi ko fii ci Sénégal dina am lu bari lu muy yàqal baykatu soble yi ak ñi koy jaay.
Ñu bëgg a xëy nii dañu bëgg ñu bàyyi soble bi ne ci port bi pour mu dugg ci dëkk bi. Mooy maanaam tey li président doon woote ak premier ministre bi dañ koy mujj lajjee. Suñu mbokki commerçant yi bu fekkente ne ñoom ay patriote lañ, dimbali askanu Sénégal moo leen ñor, nañu jël seen xaalis dem jëndi soble bi, waaye laa ko ñu commandé soble comme ni ñu ko daan commandé.
Jaaykatu soble yi nag nee nañ na xel yi dal ndaxte soble bi yomb na lool. Njëg yi nga xamante ne moom la ñu tënk kilo bi de toll na ci 350 ba 400 francs. Saagu soble bi 25 kilo bi ñu ngi koy jaayee 1000 500. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj, di nuyu képp ku ñuy déglu jamono jile.
Dañ koy door ak réewum Tchad. Foofu nag lu ëpp 300 nit ñoo faatu ci taw yu méttee métti yu fa wàcc.
Seen lim mu ngi toll nag si 341 nit ñoo xam ne nag ñàkk gum nañ seen bakken, waaye nag mbënn moomu lee ñi muy sonal, seen lim ëpp na million ak genn wàll di dem. Li napp ab bilan la boo xam ne nag ñu ko def moo di Bureau des Nations Unies bu yor lépp lu aajo ak wàllum coordination ak aajo ak askan wi di affaire humanitaire foofule ca Tchad. Leeral yi ñu ànd sak Sodo Thiam.
Mbënd moomee nag mu ngay gën di yokku at mu jot, te nag dafa daal di laal 23 province dëkk boobu la yépp. Bu ñu sukkandikoo ci ab bilan bi nga xamante ni moom la OCHA Tchad génne, lu toll ci 164 dëkkuwaay yàqu nañ, 259 000 hectares ci ay tool tamit yàqu, naka noonu itam 66 700 ci wàllum njur yoo xamante ni tamit yàqu nañ. Ci ay bés gi ñu génn nag, am na 14 élèves ki seeni professeur yoo xamante ni ñàkk nan seen bakkan ci ab benn école boo xamante ni dafa màbboon gannaaw ab taw bu metti. Ci digg weeru ut bi itam am na lu toll ci 54 doomu aadama yoo xamante ni dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci mbënd mi. Loolee nag laaloon bu baax province bi di Tibesti, te moo ni de en temps normal taw boobule daawul weesu 200 millimètres par at ci région montagneuse boobule. Waaye nag gis na ni que ni phénomène bile day am 5 at yu nekk wala sax 10 at yu nekk. Ci atum 2022 nag, ak taw yi nga xamante ni moom moo fa amoon, gisoon nañ ni gëjoon na faa am depuis atum 1960, foo nga xamante ni nag lu tolloon ci 1 million ak genn wàll daanaka ci ay doomu aadama ñàkkoon nañ seen bakkan. Ci 19 province nag la laaloon ci at moomule, ba loolee sax dugaloon dëkk ba ca guuta gu rëy.
Soda Thiam. Boubacar, dañuy wéy wax léegi ci guerre bi diggante Israël ak Hamas. Kuréel mbootaay xeet yi am njaaxle lool ci métital gi ñuy métital ay prisonniers Palestine.
Lii nag ki ko xamle moo di commissaire aux droits de l'homme. Moom nag moo tax muy sàkku ñi nga xam ne ñoo di communauté internationale, rawatina réew yi nga xam ne nag ñoo ëpp doole si àdduna, ñu ngi yëkkati seen kàddu wax si mbir mi nga xam ne nag mu ngi xew foofule ca Palestine, rawatina guerre bi am diggante Israël ak Hamas, ndax dañoo jàpp ni bari nit ñoo xam ne nag waa Israël lañ leen téye jamono ji leen ñu leen di xoxotale. Ñenn ñi sax dem nañ ba sàkku leen, mu di ay jigéen wala ay góor. Li tax sax ñu bëgg rek nit ñi daal si àddu, waaye itam indi leen ak njàppale jëm nag si toogaanu bi di leen xelal, waaye itam bokk na si li nga xam ni moo di jàppale leen si wàllum seen wér-gi yaram ngir daal faj leen ba lépp loo xam ne nag xoxotal la wala sax torture bu ñu leen def ak sàkku ñu mën koo fàtte, ndaxte dafa leen di sonal li nga xam ne nag moo di seen ab dund. El Hadj Ndiogou Diène.
Amérique lañ koy jeexale kon wax ci débat diggante Donald Trump ak Kamala Harris, te tey ñaari wàll yi nag di koy waajal.
Lii nag mooy doon jàkkaarloo bu njëkk diggante ñaari candidat yi, mu di Kamala Harris ak ki nga xam ne nag moo Donald Trump, nekkoon fi njiitum réewum États-Unis. Débat bi nag daanaka pàcc bu nekk ñu ngi koy waajal si ni mu waree. Ñenn ñi ñu ngi dafay réunion, ñu sa des nag si beneen fànn lañ koy waajalee. Lii yëpp ki ñu koy xamal moo di Fama John.
Jamono ji candidat yi ñu ngi ci wàccaay yi, ku nekk ak sa kang nag ak na nga koy waajalee. Ci wàllam, Donald Trump ay réunion politique lay amal, day toog ci ab table, ay conseillers wër ko di ko laaj muy tontu. Conseillers yi nag li ñu yaakaar moo di Trump ci question politique yi dong lay yam, bañ a xaabaabal, bañ a tudd lenn luy raciste mbaa bokk lenn loo xamante ne dañ koy xool ba tax mu ñàkk ay électeurs. Ci wàllam moom, Kamala Harris moom it mi ngi waajal. Ab hôtel la nekk, ànd ak équipe am, defar ab studio di simuler débat. Am na ci sax kenn ci ay conseillers am koo xamante ni mooy taxaw taxawaay Trump di ko laaj muy tontu. Moom Kamala Harris nag ba léegi defagul ab débat jëm ci bilan bi nga xamante ni am na ko mbaa bokk ci candidature am. Équipe bi nag am xel mu dal ni dina mën a jàmmarloo bu baax ak Trump ba tax mu fas yéene marqué ay poñ yu am solo. Bu noppee ci débat bi nga xamante ni nag américain yaa ngi koy xaar, programme candidat yi dina gën a leer. Candidat yi di kon Donald Trump ak Kamala Harris nga xamante ni jamono ji sondage yi sorewuñu dara.
Jaajëf Fama Dione. El Hadj Ndiogou Diène, li moo fi rusoon say xibaar aju ak bitim réew.
Jaajëf yow tamit, Boubacar.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiop.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak éliminatoire Coupe d'Afrique 2025. Burkina Faso di dalal tey Malawi ci bu 19 h jotee.
Loola mooy jeexal phase de poule bu Sénégal. Burkina bii war a gagné wala seet nu muy def ak waa Malawi bu bëggee dafa bëgg dàpp Sénégal, ndax Sénégal dafa dóor démb équipe bu Burundi 1 bal si dara. Loola sax moo tax bu waa Burundi yi daal di tey jii xabaar ni dañoo porter plainte arbitre égyptien bu doon arbitré match ba, ndax dañoo jàpp ni kon penalty gi mu tiiree jox ko Sadio Mané du penalty wu dara. Kon njàmbat la ma nga ca taabalu waa Confédération africaine bu CAF. Ñooñu nag ne dinañ ko tijjib l'enquête, càmbar image yi ba xam ndax loola nekk na wala nekkul. Ci yeneen i ci jongante itam doxoon diggante Sénégal ak Burundi googu, am na lees ci jàngat mu am ci coppiteegu taxawaay bu amoon ci joueurs yi ak itam na Aliou Cissé sampe woon yëf yi ngir jëm ci am ndam loolee, ndax dem na cëng mbaa dikk nëpp mbay laar nañ ci ànd ak Soda Thiam.
Gannaaw ba mu témboowee ak Burkina Faso, réaction bi nga xamante ni moom la public ba doom seetaan si am ci Aliou Cissé, mënees nañoo njort ni bokk na ci li tax mu daal di changer tuuti système de jeu bi nga xamante ni moom la tekk diggante Sénégal ak Burundi niki démb, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango bi di Aboubacry Ba.
Joué nañu vendredi, lundi mënuñu woon tegle ñaari système wala ñaari match yoo xam ne neexul peuple sénégalais, parce que mun na jur leneen. Askan wi dafa am lu mu laaj, askan bi dafa am lu mu bëgg. Il était important que moom mu déglu askan bi. En tout cas déglu na leen. Pour man, tegal na leen à peu près li gars yi doon laaj. Baax na, baaxul, mais askan wi mooy toujours mujj am dëgg, ndaxte gagné nañu sax, am na changement yu am, gagné nañu. Entraîneur bi am na intelligence, composé équipe boo xam ne qui a permis de gagner et de ku nekk gis ci boppam.
Moom journaliste sportif bi sax dafa jàpp ni message bi nga xamante ni Aliou Cissé bind na ko ci compte Instagram am leer na naññ, te lam ca bëgg a wax itam mënees na koo tekki ne dina tekki ndombal tànkam ci équipe bi.
Waxul ak keneen de, waxul fédération may leen ma, waxul média yi may leen ma, dafa ne peuple Sénégal, parce que daf ko leer ni que li mu am tey, peuple sénégalais moo ko ko may. Li équipe nationale am tey, soutien peuple sénégalais moo ko fa, moo tax mu egg fi mu egg. Donc su ma waxoon ne que lu message bu important ci nekkinu équipe nationale mooy maanaam pour la première fois Aliou Cissé presque nee na dafay dem. Non seulement nee na dafay dem, mais dafa définir ci yan anam la bëggee dem, bàyyi équipe nationale bi, delloo ko équipe, delloo ko peuple sénégalais.
Sénégal nag war na amaat yeneen ñaari jongante ba tey ñeel segg gi jëm ci CAN Maroc 2025 ci weeru octobre bi, digganteem ak Malawi lay doon. Mu di nag ab occasion boo xamante ni moom Aliou Cissé dina ci profito ngir wanewaat beneen xar kanam équipe am.
Ñu daaneel Diagne ak wàllum basket, afro basket.
Tëb nga, tëb nga, tëb nga.
Kenn baal ma, stade Maître Babacar Seye. Ñi nga xam te ne nag ñooy yëngu ci wàllu tàggat yaram ca Ndar taxaw pour ñu ubbiwaat ko.
Ñu jógee Pout dem ba Ndar. Foofa gars yi dañoo daal di set setal stade ba, dindi lépp lu fa nekkoon ni mu salte, gor garab ya, daal di kon lal li tapis ba. La ñu bëgg nag mooy def ko ba mu nekk pàkk boo xam ni dees ci mën a amal éducation physique pour xale yi ci année scolaire bi, laata nuy waxtaanee ak gouvernement bi naka la ñuy def ba tabaxaat ko mu doon stade bu mucc ayib. Papa Sambali moom la ñuy dénk lépp lu jëm ci wàllu inspection des sports ca Ndar. Nañ ko déglu.
Waaw, dañu tegoon benn feuille de route, mooy d'abord ñu nettoyer, assainir, sécuriser. Maintenant nag jëm ci yeneen étapes yi. Yeneen étapes yi mooy réouverture du stade. Kooku nag, xam nga souvent autorité du tëb tëb rek tëj stade, donc c'est sur la base d'un rapport de la protection civile. Pare ci lii, donc daanu jéem a defaraat yi nga xam ne que ne waa commission protection civile ñëw wax nu vraiment les réserves yi nga xam ne war nañ ko mën a lever pour la réouverture. Maintenant leneen li ci des moom, c'est les gros œuvres. Kooku moom du comité moo ko mën régler, du conseil départemental moo ko mën régler, état moo ko mën régler. Et je pense que déjà projet bi ci amoon par rapport ak réhabilitation stade Maître Babacar Sèye, je pense que c'est toujours d'actualité. On espère que d'ici là le ministre ak rapport yu ñuy envoyé ak le comité, plaidoyer yu ñu ciy def yëpp, je pense que ne sera pas insensible vraiment à ce souhait des sportifs yi. Eu égard ak stade bi lu mu symboliser ci histoire, vraiment mu nekk un patrimoine, stade dëkk bi. Voilà, ñi fi jaar ñëpp, voilà, muy premier stade gazonné bu Afrique de l'Ouest. Je pense que contribuer lu bare vraiment pour développer sport Ndar. Et depuis maa ngi koy wax sànq ci français, nee naa la soo xoolee am na ñetti espace yi nga xam ni xaw na nasaxal sport Ndar: mooy stade Maître Babacar Sèye, mooy maison des jeunes, mooy sable. Et depuis bi nu tëjee ba léegi, gis nañ ni xale yi amatuñ sax espace bu ñuy def EPS, ci mbedd yi lañ koy defee. Donc tey jii bëggoon nañu au moins, voilà, d'ici octobre au moins école su tijjee ñi mën au moins ñëw fii di def seen kii, def seen le temps que vraiment ñu ubbi stade pour les actifs, pour les compétitions.
Jaañ, kon léegi mën nañ dem ci basket.
Acca ñu dem.
Aha, kon baax na. Kon basket ak afro basket bi, Sénégal bëgg nag qualifié ci quart de finale yi.
Loolu faw mu jaar ci ndam seen diggante ak waa Cameroun. Suñu toll ni sax ña nga ca jongante boobu te door na benn waxtu mu jotee ba léegi. Xale sénégalais yi 18 ans yi góor yi ñu ngi ci di ko lijjanti si ak waa Cameroun, ndax nag ñoom am nañu benn ndam ak benn jël. Tey faw nu daal di gagné ngir rek mën a qualifié ci loolee di wàllub quart de finale yi. Ba fu mu toll nii nag, sànq ci ba ñuy jeexal quart-temps bu ñaareel bi, quart-temps wala quart-temps bu njëkk bi, Côte di Cameroun moom moo jiitu woon ci jongante bi, waaye ñetti poñ képp la ree woon Sénégal. Gars yi war a kon dabu ngir fexeendi ba mën a jàll ci wàllub jigéen yi itam. Ñu jàpp ni xam nañu tableau quart de finale yi: Égypte ak Nigéria dinañu jouer, Tunisie Ouganda, Cameroun laale ak Angola. Alaaji Njogu.
Jaajëf Diagne.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Accident bu miti ba jéggi dayo bi am démb ca Njama Fall ga ca ndàngal ma ba 16 nit faatu ci, L'Observateur xëye na ko. Ubbil yéenekaay bi. Benn bus bu jógeen Pikine yaboon ba fees doon dem ci benn marché luuma bu am ca Bambey séeréer moo mbëkkante ak benn camion suuf ci yoonu Khombole yi ba 16 doomi aadama faatu ca, 36 jële ci ay gaañu-gaañu. Ci ñoom am na ca yeneen 16 yoo xam ne seeni gaañu-gaañu mitti nañu ba yegg ci lool. Ay bitéeli gaz yu ne woon ca bus bi, L'Observateur ne nañu moo tax ba bi accident bi amee bus bi dafa tàkk jëppét lakk ba jeex. Loolee sax moo tax ba sapeur bi ñu yegsee am nañu faatu ci accident bi ñoo xam ne kenn mënu leen woon a identifier. Chauffeur bi doon dawal bis bi ñu naan ko Bara Seck, L'Observateur ne nañu ci accident bi ca la des, bàyyi na ci ginnaaw benn soxna ak ñetti doom. Yàlla ko boole ci accident bi, waaye warul woon sax dawal bis bi, donte nag moo ko moom, waaye rakkam la joxoon bis bi. Rakkam joojee mu joxoon bis bi moo amoon empêchement tax mu walanteeru ngir yóbbu client yi, ndekete du dellu si. Moom ak apprenti mi yëpp, L'Observateur ne nañu ci accident ba la ñu des, fekk yeneen fukki client ak ñeent yi ca faatu. Vox Populi ne ko lépp lépp toll nañu ci 16 nit yu ñàkk seen bakkan ci boobile accident. Accident bi am na 36 blessés. Ci 36 blessés yi, yéenekaay bi nee nañu 20 blessés graves ñoo nga ca. Bis bi la benn pënam toj, mu wàcc yoon wi dal ci kaw camion suuf bu newoon ci yoon wi ba tax accident bi am. Mu di xibaar yooyu journal bi mi ngi ko jëlee ci ay témoins. Réew mi Quotidien ñu jëyee ji am démb ca ndàngal ma ñëw na yokk limub doomu aadama yi faatu ci kaw tali bi ci accident. Le Témoin nañu altine ju ñuul kukk la ñu dund démb ci réew mi. Accident bu am ci diggante ndàngal ma ak Khombole ba 16 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan ak juróom-ñeenti néew yu ñu wàññi ci gaalu looco gi suuxoon bërki démb ci Mbuur. Source nañu li am ci réew mi démb ak bërki démb mooy daj dëpp gi ci wàllu tiis, ne bi ñu yégee accident bu mitti ba am ca Njama Fall ñuy jooy 16 bakkan ya ca des, ronxañ yi feragul. Ci la ñu yégée ne yaakaar ji ñu am ngir gis ay bakkan ci migrant yi woon ci gaal ga suux ca Mbuur, yaakaar ga ma ngay gën di yàkkeeku, ndax yi néew lañ cay seppe. Juróomi néew yu ñu seppe démb ci géej gi mu fekki ñeenti néew yi ñu njëkkoon a gis, lépp lépp toll ci juróom-ñeenti néew yu ñu ci gisagum. Ñu gis ci xët mu njëkk L'Observateur xibaar bu ñuy wax ne capitaine bi doon dawal gaal gi organisé woon voyage bi moom teg nañu ko loxo. Ab mool la bu tudd Cheikh Sall, am 52 at, am na ñaari jabar ak 12 doom, dëkk ca Coose Est ga ca Mbour. Gendarme yu section recherche yu Saly Portudal ñoo ko jàpp démb ci ngoon ay boori 17 heures ca la ñu ko teg loxo, fekk mu demoon ci benn maa mën doon wuti ay gàllaaj ngir bañ ñu jàpp ko. Nee na enquêteurs yi gaal gi suux ma nga ca woon moom ak ñeenti doomam. Bi gaal gi suuxee ci la fay génn ba tax mu mucc ci, waaye ñeenti doom ya mu àndaloon ba léegi gisaguñ leen. Am na it sa benn xaritu benn bakkanam boo xam ne nga woon ca gaal ga te jotut a génn. Nee na leen du guléet muy tëgg gaal di yeb ay nit di doon yóbbu. Bu mujj bi indi problème bi, Cheikh Sall nee na 88 doomi aadama di 88 personnes ñoo ca nekkoon. Ku ca nekk ci ñoom ñii ñi ngi joxe 300 000, ña ca des joxe 400 000. Libération nañu am na keneen ku ñu naan Pa Fay, moom it ñi ngi koy wër wër gu mitti jamono ji, ndax nee nañu ci ñu organisé voyage bi ca la bokk, moo doon superviser yëf yi. Yëf yi mu di mbëkk mi, Libération nee nañu démb marine bu Sénégal dogale na ñaari gaale loo ci yu bëggoon a dem. 421 doomi aadama di 421 personnes ñoo ca nekkoon, ci ñoom amoon na 20 xale. Enquête dina kay nañu immigration clandestine di mbëkk mi musiba mbaba kumba la, te li ci doy waar mooy léegi dafa dem ba mel ni nit ñi yëgalatuñ ko seen yaram. Yéen kay bi nañu li koy firndeel mooy gaal suux na ci Mbuur, bari ñu ca faatu, bari ñu ca réer, te ba fi mu nekk ni amul benn réaction bu ñu dégg bu jugee ci état bi. Journal bi di Enquête dellusiwaat na ci accident bu mitti bi am démb ca Njama Fall ak 16 doomi aadama yi ci ñàkk seen bakkan. Public yéen kay nañu dafay baax léeg-léeg ñenn ñi ñu leen di fàttali léeg-léeg yenn yi, ne El Hadji Malick Ndiaye mi doon tey ji ministre transport bi fi Mansour Faye newee ministre transport, accident yu bari di am ci réew mi, moom El Hadji Malick Ndiaye moo fi génnoon ne Mansour Faye ngorom rek war naa tax mu bàyyi, tekki ndombal tànkam, waratut a continuer. Léegi nag moom El Hadji Malick Ndiaye yéen Kay bi nee nañu mooy ministre des Transports, te ba mu doonee ministre des Transports ak léegi accident yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, te bu ci ñëw rek gën a metti sa morom. Tax Public yéene kay di laaj moom Alaaji Malick Ndiaye lan moo war a doon taxawaayam léegi. Ñu jàll léegi ci xët mu njëkk Le Quotidien ngir wax ci ndaje mi Amadou Ba gonte woon démb. Li ci journal bi gis mooy Amadou Ba mi ngi móolaka nasaka naal projet boppam. Amadou Ba nee na ñu bari liñ ko doon wax mooy mu taxawal parti politique boppam. Ñi ko ko doon wax nañu xam ne déglu na leen te dégg na leen, tey dina ci indi tont. Dana taxawal parti boppam, te nee na du parti bu muy créer ngir dem ci élection. Amadou Ba ne waxtu jëf mi ngi soog a jot. Walf Quotidien nañu Amadou Ba jël nay responsabilité am. Vox Populi gis ci ndajem démb ma ne moom Amadou Ba wax na li mu bëgg a wax ba noppi nag jaare fa solde ay kontam. Lise ko mel ne ku naan ko li koy firndeel mooy moom Amadou Ba wax na ba jeexal ay waxam démb te amul benn yoon bu mu tuddee turu Macky Sall.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen LDBB Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay moom du Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, yéen tam ñu leen di gërëm. Foofu leen yem ci xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Ablaye Diop ci machine bi, production Aliou Ba ak Fodé Keita. Léegi léegi journal di gàmmu, xibaar yi ñeel gàmmu gi ante yi ànd ak soxna Nafissatou Sylla. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di lay ziar. Kon ñu jëbale leen ngay nga doxal. Jërëjëf.
أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci ñaareelu numéro journal du Mawlid, ñu jagleel ko bépp xibaar bu soxal gàmmu gi di màggal juddug Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Dañuy wutali Ndiassane, foofee tamit dañ fay waajal gàmmu gi, ba tax na nag ñu amal fa ab CRD spécial jagleel ko événement religieux boobee. Ca gouvernance bu Thiès nag lañ ko amalee, waaye nag liñ ci gën a jàpp ci CRD boobu mooy ñaax ñi nga xamante ne ñooy ñi ñëw foofee ñu ànd ak dal ci nga xamante ne moom mooy yoon bi. Gouverneur bu Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy porte parole bu xalif bu Ndiassane ci la ñu accès li nga xamante ne mooy seeni waxtaan ci wàllub wér-gu-yaram gi. Nag ay mesures yu am solo la ñu jël ngir daal di moytandiku bépp feebar buy wàlle te law bi gaaw, bu ci mel ni variole du singe. Compte rendu Cheikh Anta Diop.
Gàmmug Njaasaan ñu ngi koy waajal bu baax, tase nag ak doomu jàngoro bi nga xamante ni mi ngi lëmbe ci yenn dëkk yi ci Afrique, mu mooy li ñu wax mpox, di feebar bi jóge ci golo. Gouverneur bu Thiès di Sayer Ndaw ne nag daañu jëli pexe ngir aar bu baax pèlerin yi nga xamante ni dañuy ñëw ci Njaasaan, ngir fexe ba doomu jàngoro ji du fi dugg.
Une zoonose qui se déclenche, c'est facilement l'homme qui est touché. Et l'épidémie passe rapidement. On parle de variole du singe, nous, on n'a jamais connu ces sortes de maladies. Donc il va falloir qu'on ait d'autres postures. Et ça, ça touche toutes les populations. Pendant les grands rassemblements, l'élevage, encore une fois, on va leur donner des consignes claires pour qu'ils surveillent davantage l'abattage de ces animaux. Parce que l'abattage des animaux est important, c'est crucial. Quand il y a un monde fou, parce qu'à Ndiassane, il y a beaucoup de monde, il faudrait qu'on.
Gouverneur bu Thiès yokk si nag ne nag nemmeeku nañu ay accident yu bari ci tali bi ba ñu bari di ci ñàkk seen bakkan. Ñaax na bu baax chauffeur si ñu daw ndànk.
Li ñu bëggoon nag mooy waxtaan ak askan wi ñëw Ndiassane, ndax li ñu gis ci jamono Sénégal dafa bari, muy accident yi. Accident yi nag jëfu doomu aadama la rek. Yenn saa yi nit ñi natt ko sax fu mu yeggul. Yooyu yëpp wut prétexte la rek, mais bu ñëpp yaroo rek jàmm am. Léegi yaradiku gën a gi ci kaw tali bi, faaw ñu xeex ko. Dañuy wax ne ku yaradiku nag nañ ko teg ci yoon. Buñ ko tegee ci yoon, amaana ñëpp yaru, parce que ku jóg di gàmmu ji, yow yóbbu woo sa bopp, da nga yëpp ay doomu aadama. Sàggan nag ba doomu aadama yooyu yëpp wàcc liggéey te yegguñu fa ñu jëm, responsabilité boobu nañ ko teg sa kaw, la ca war ñu def la ko.
Foog naa ni nag il faut ñu changer doxalin.
Ki yor kàddu xalif général bu Njaasaan di Cheikh Al Khalifa Kunta nee na moom it chauffeur yi nañu xool bu baax li ñuy def, ndaxte responsabilité bu rëy la ñuy gàddu nit ñi dugal seeni oto di leen yóbbu ci gàmmu yi.
Yëpp 100 nit wala 70 nit, yemale leen ci àll bi dañ doon dem di wuti yiw. Waxuma la ñaawteef boobu, waxuma la jéyee jooju, waaye responsabilité bu diisee noonu sa diggante ak sa borom, nit war na ko ragal. Waaye nag responsabilité bu diisee noonu sa diggante ak àdduna, ndax am na sacrifice boo xam ne boo ko defee ay bakkanu doomu aadama, doo tranquille ba kiraat ngay dee. Sa àdduna yàqu na yaxeet. Ña nekkoon ci oto ba amoon ay responsabilités yu toog di leen xaar, njaboot gu leen di xaar, te defuñu waxuñu, nga yemale leen ci tali bi ci sa ñàkk yar ak ci sa sago, kooku wala yaasu billaah, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Gàmmu Njaasaan ren ji, xalif général bi dina waxtaane ci thème bu am solo ci ndimbal, ndimbalante ci diggante sénégalais yi ak jullit yi, te léppit ñu def ko ci yërmande. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Bu weesoo Ndiassane ak Tiwaawan, fu nekk nag la ñuy amal li di gàmmu gi ci région bu Thiès. Ba noonee gouverneur bi di Sayer Ndaw di wéy di artu ci accident yi, muy ñaan imam yi ak ñëpp ñoo xamante ne nag seen kàddu dañu koy, seen baat dañu koy faral di déglu, ñu daal di mën a sensibiliser chauffeur yi ci gravité accident yi nga xamante ne dañ koy seetlu saa si ne, rawatina nag saa yu événement religieux amee dañ koy teewlu. Moom Sayer Ndaw di gouverneur u Thiès ci micro Cheikh Anta Diop.
Muy force de défense et de sécurité, autorité administrative, ñun ñëpp sunu taxawaay dañ koy defaraat, ndax li ñu gis nii ba ñuy wax ba léegi taxul mu soppi. Lu wax fajul nag, jëf a koy faj, te danañ jëf ba yëf yi soppeeku. Waaye ñu ñaan leen yéen it ci xutba yi, ci jumaa yi, ci jàkka yi, waaye ci waxtaan yi ñuy def ci gàmm gi, comité scientifique bi lépp, njàmbaas leen ci sécurité routière ngir mu dellu si waat ci xelu askan wi, dellu si ci xelu taalibe yi. Am na 5 minutes yoo xam ne bu ko sëñ bi àddoo rek moo raw 10 émission. Kon foog naa ni il faut sëñ bi waxaat ci loolu, dimbali ñu ci loolu ngir askan wi gën a ñoŋ, askan wi gën a nekk ci jàmm, accident yi gën a wàññeeku. Loolu mooy sunu yitte, accident yi na wàññeeku, te mën na wàññeeku te dina wàññeeku, ndax ñun dañu ko def sunu dañ ci xar suñu tànk tubéy bu soobee Yàlla. Li ci des nag mooy kenn ku nekk li ci des soriwul, waaye dañu xam ne rek gàmmu gi 2 fan ci des, nañ ko jàppee noonu pour baral tànk yi, gaawal tànk yi. Li danañ fa ñëw xool xëy na lan moo sooxee mottali ko, waaye ku si nekk rek am na foo mën a jàpp ba gàmmu gi baax. Maire yeeg élus territoriaux yi seen wàllu nañ koy matal, ñu ngi koy matal.
Ila Tiwaawan, jaarale ko ci Sénégal Dem Dikk. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, amatul benn place bu disponible, ndax lépp luy réservation daal dinañ koy clôturer bu yàgg. Ca noone nag la ñu tegal ab programme spécial ngir daal di mën a dimbali taalibe yi ñu daal di wutali ville sainte bi di Tiwaawan, waaye nag noppi tamit Medina Baye ca Kaolack. Ñu déglu ci ki nga xamante ne moom mooy Thierno Seydou Diop, secrétaire général bu Dakar Dem Dikk.
Société publique de transport de voyageurs Dakar Dem Dikk dafa ñëw ci gàmm gi nga xam ni moom lañ dëgmal ak ay jéego yu am solo, jéego yi tàmbali ci burdu bi nga xam ne biñ ko dooleeg léegi, bés bu nekk mu yóbbu lu toll ci juróom ci ay busam, parce que ne cee yóbbu 2750 voyageurs, mu di lim bu takku te am solo lool. Waaye duñ ci yem, ndax gàmm gi nga xam moom lañ dëgmal, suñu njiit bi nga xam ni moom mooy directeur général Assane Mbengue daf ñu sas ngir ñu mën a teg ay jéego yoo xam ni à partir du 13, 14 ak 15 septembre 2024 foofee ca Colobane, Pikine, Yoff, Rufisque, képp koo xam ne jullit nga, nga ñëw bëgg dem Tiwaawan wala nga bëgg dem Kaolack, ñu yóbbu la ci yóbbu bi gën ak ci njëg yu yomb. Njëg yu yomb mi ngi tàmbali ci Tiwaawan, ndax 2500 képp ngay fay pour mën a dem foofu, fay tamit Kaolack 4000 kese pour mën a dem gàmmu ji ci jàmm. Ci loolu fas yéene nañu ànd ci ak suñu équipe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii di liggéey bés bu nekk ngir yëf yi jëm kanam te dox, mobiliser lu toll ci 300 ci ay bus Dakar Dem Dikk.
Ni ma leen ko waxee léegi rek, ñaari dëkk yooyee di Tiwaawan ak Kaolack la ñu waa Dakar Dem Dikk nar a desservir ba daal di tegal 300 bus. Départ spéciaux yooyee nag ñi ngi koy amal ca gare bu Colobane, gaaru Dakar Dem Dikk ba nekk ca Colobane, waaye tamit ca terminus P8 nekk ca Yoff ci peggi aéroport Léopold Sédar Senghor, waaye tamit ca Pikine ca arène nationale ba. Ca Rufisque nag moom, li nga xamante ne moom mooy bus yooyee dinañu xaar taalibe yi ca stade Ngalandou Diouf.
Bi mooy lii nag mooy jeexal lii di ñaareelu numéro bu journal du Mawlid, ñu jagleel ko guddik judduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi, di jaajëfal équipe rédaction bu RFM yëpp, waaye tamit Abdoulaye Diop ak Maysa Mbaye bi nekkoon ci machine yi. Neskis ñu bàyyi leen ak avisé communiqué yi di yëgleeg tàgg yi ci ñu bàyyi leen ak soxna Aminata Ndaw.
محمود فأبو العباس صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا.
Rajo bu mag bi.